Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Fanaan ni guddi ba bët set, te tur ya ngay yëkkati yépp benn ci awu ci yoon, pertal sa bopp la ci lu bari. Yërmande Yàlla nag yaatu na, waaye yërmande Yàlla yaatu na, waaye ñu bàyyi ko xel. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax, defal kàddu yu baax, di njaaraamal Seydina Ibrahima. Wax dëgg Yàlla réussir na ci biir ak ci biti. Ah, loolee nag ku xam démbam du la bett. Yoon wu yeex amul solo, waaye àgg moo am solo. Yoon wu yeex amul solo, waaye àgg moo am solo. Waaye gaaw na yoon te àggu la, nit yeex na yoon te àgg, te àgg rek lañ soxla. Kon alhamdulilah, kon àgg na. Te ni nga ko waxee, fa mu ko doon liggéey moom kenn moo fa nekkoon. Ku ko fekk rek xanaa danga koy gari ji ba liggéey mat. Te sëñ bi nattu na ko nag ay yoon yu bari sama kanam. Ibrahima de war na am soxna, Ibrahima de war na am soxna. Kon sëñ bi taxawoon na ci takkal ko, waaye saa yu ñu ko ko gaarlee rek mu gàntal ko, bañ carrément nag, bañ ni ko sëñ bi yeewi. Loolu moom kenn la. Bari ñoo xam bañ fay jógee ay soxna lañ yóbbaale, waaye moom ma fa jógee moom yóbbaale dara. Te gaaral nañ ko ko, sëñ bi naroon na ko, ndax nee na yaay mag la, lu nit wax na ko. Sëñ sax dafa doy waar, ku naqadee xam, ku naqadee xam, ku naqadee xam, ku ragal xaq, ku ragal xaq. Moo tax boo xoolee ni mu daan doxalee diir ak taalibe yi rek, da nga xam ragal àq tax, waaye duñ ko seetlu. Moom loolu Yàlla mosal na ko ci. Dem ñu cee bay am nawet lool. Ñu ngi ko waxee jàng yi ñu daan def, xaw ma ziyaara bi boobu dañ daan cotiser, ku nekk ñu tegal nangam, tegal nangam. Yaakaar naa moom ba mu bayee nawet ba am xaw ma ñaat la, waaye xaalis yu bari la. Loolu la jël joxe ko ca daayira ba, xaalis ba mu jeex tàkk, desul ca dara. Ñu teg ci ay fan, yàggu dara rek sëñ mu doon jël ko yóbbu ko ba Sokone. Foofu la nekkee ba ñu ñëw kaaram bi. Loolu bëgg lu baax la akuk taalibe. Kon lum liggéey la, te mu cee yàkkamte dara. Ak taalibe rek moo tax magi taalibe yépp ko bëggoon a ku mel ni bay mot penda. Yaakaar naa fekk na ko fii te gisoon ci moom dara lu ak taalibe rek moom léegi su ndax waa ju baax la, ku xam ne moom gis ne otaal daf lay bëggal boppam, fonkal la boppam. Ko amoon solo lool ci yoon bi muy sax bay mot ko bëggoon la, te ak taalibe rek la gisoon ci moom ba tax mu sopp ko. Kon nag alhamdulilah, yal na jëm kanam. Li ci des mooy waxtaan yi, li ci am solo wax ngeen ko, waaye wax ji yaatu na, leer na, waaye problème bi du sëriñ ak taalibe, du problème bi, parce que dafa mel ni dañuy soññi nit ñi ci wuti ak taalibe, wuti sëriñ. Nit ñi am nañ sëriñ ba noppi di xanaa bu mat sëriñ kay la ñuy wax, waaye koo fi gis am na sëriñ.
Kon problème du sëriñ bi. Ban sëriñ kay la ñu wuti? Waaye ñëpp am sëriñ. Oto yaa ngi leen romb fii di sart jëm Tuuba ba Tiwaawan ba Njaasaan ba feneen. Ay taalibe ci dugg di, ay sëriñ lañu fekk di. Kon kay am nañu ay sëriñ. Kon lan mooy problème bi nag? Kon nañ uti xam Yàlla, te loolu la ñuy defee sëriñ bi. Gis nga toppee, ku ne am na ko looy topp, nit ku ne am na looy topp, muy nii mbaa naa. Parce que nit ki lim bëgg rek, ku ko ëppale naa la nangoo topp. Nit ki lim bëgg, ku ko ëppale mu nangu la topp. Waaye dafa am toppe goo xam ne moom moo du toppe. Moo tax nga dégg sax Moussa ma xam te xàmme na la oto bi paan na, xam ne ñu ngi toppe kay, waaye oto bu demul nag boo ca langee wala ngi yëg ca doo dem. Waaye ku ne am na oto boo toog nag a jox fi sa paas, waaye oto yëpp demuñu. Comme oto bi nga lang nag joxe sa paas nag oto bi demul, yow du yàgg bëgg a dem. Te oto buy dem lañ soxla, ndax dañoo bëgg a dem. Ñi bëgg a dem nag dëgg-dëgg, suñ toogee ba oto bi yéex a dem wala mu xam ne oto bi du dem, dañ ko bàyyi seeti oto buy dem. Ñu bari loolu lañ def di, kenn ku ne am na oto boo langoon di, waaye dangaa dem ba xam ne waa ji demut, nga dégg sa Moussa yëkkati woote mu wër ne kii day dem, nga ñëw na ko maa ngi nii. Kon sëriñ bu mat sëriñ dañuy wut. Te kat kenn ku ne ba nga juddoo ci ndeeg baay ba watamal dal jàng, dalal na ni jàng, sëriñ nga toppoon. Foofa nga jàngee li nga jàngee ci diina. Boo soxlee mi ci toppi ko, ba nga ca jógee amaat nga beneen sëriñ. Sëriñ bii ñu amaat nag nga xam ne moom jàngalewut, du alxuraan la, du fiq la, du benn xeetu xam-xam, tañ def ko sëriñ, nga nangoo doon taalibeem. Boobu mooy sëriñ boo xam ne fu mu jëm. Waaye nag daalul mujj la, yow mi topp xamul la, ka nga topp xamul, man ngeen ànd ba abadan di. Du yàgg mukk ba nga laaj ko laaj, parce que yow ne ku ñu war a xam la. Du yàgg mukk ba mu joxoon yaa ndax xamu ko. Kon seen ànd mën na yàgg. Waaye saa yooyu yeexoon nag takk sa bagage. Moo tax nag kon ñun dañu am chance. Te it sëriñ day ut taalibe, du taalibe mooy ut sëriñ, waaye sëriñ day ut taalibe, ndax taalibe xamul sëriñ. Yow yaay woote, yow yaay woote, yow mi xam te am yaay woote ñëw leen. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa woote yaa ahlal bari, yaa ahlal bari, ojoli bari bari sax ñëw leen. Te mu taani ñëw leen, ku ma jox sa bopp te bay ma sa bopp naa yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Loolu mooy ñëw leen. Waaye wootewul ci boppam, waaye daa woote ci Yàlla. Ud'u ila sabili rabbika la Yàlla waxoon yonent bi, demal nga woote ji. Yonent daan dem ca marché ya di waaraate ji, dem ca grand place di waaraate, pour lan? Bëgg ku gëm la muy wax, parce que njëriñ la yor te nit ñi xamuñ ko, foog mu tàll leen njëriñ li. Njëriñ duñ ko nëbb. Parce que bu saa xëy wax ne damaa jàng fu yonent bind ne ku Yàlla jox xam-xam nga nëbb ko mu laab la laabu safara. Jàng fu Sëñ Tuubaa wax ne ku Yàlla jox xam-xam nga nëbb ko mu nattu la bala ngay génn àddina. Te mu ne kon sama xam-xam bi duma ko nëbb. Kon tereel da daan takk dëkk yépp ñoom baata ba bàggay demee taan ba Waalo am benn dëkk lu mu tuuti tuuti tuuti, Sëñ Musaa wàcc na fa lal fa basam waxtaan fa ci Yàlla. Dëkk yi wër fii yépp sareet dorom benn dëkk. Waaye fu mu dem danaan jox leen ma ndaw ñi, mag ñi lab nañ, waaye jox leen ma ndaw 15 fan mu yóbbu leen ci Yàlla ba ñu àgg ci Yàlla dellu leen seeni doom. Kooku dafa xam te am. Kooku nag noppi waru ko, toog waru ko. Doxam moo gën toogam, waxam moo gën noppim, ndax bu noppi rek yàq, bu toogee yàq. Moo tax mosta toog, mosta noppi.
Loolu yëpp nag pour lan? Pour bëgg a jëriñ jaam yi, ndax jaam ñi xamuñu. Alhamdulilah, ba jotlee kàddum ba kàddum jib ba ñëpp dégg ko, xam ne da daan wax ñu di ko daw, waaye mujj na xakk sax dañuy toog ne ngéej mu wax, waaye mu ne cell tee làmmiñam ba jant so, parce que bare na. Su ko defee nag loole ku Yàlla def nga dajeek moom santal, te loo rek la. Su ko defee nag alhamdulilah, Yàlla barkeel na ko, barkeel na liggéeyam. Te it résultat feeñ na ci wàll yëpp, ndax ñi fi doon wax démb ñëpp résultat rek la, ndax kenn ci ñoom dajuru sax Moussa, waaye kenn ku ne xakk saa am na koo dajal, waaye bi nga waxee dañ fen ku dajee sax Moussa nga. Xam-xam benn rek la, ñi bokk ñu xam ñoo bokk lu ñu xam, amul wute. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi leen tant bu baax, di leen jaaramal bu baax. Te Ibrahima ñu ngi lay jaaramal di la ñaanal. Maa ngi lay wax démb na la def nga jëf ju xam ne jàngal nga ci taalibe yi wala jàngal nga ci ñu bari bokk, muy ñii di sikkar fu ne la ñuy dem, te kenn du leen bàyyi xel ci paas, kenn du leen bàyyi xel ci yóbbal, te ay nit lañ yoo xam ne dara war na ci ñoom. Samba ngi noonu, kër la yor de, yor ay soxna, yor njaboot, war leen dundal, te foo ko mu fekk la fa, te booy libi doo ko jox paas, te ku wati na bëgg nga mu ñëw. Ndax buñ fi dajoon sikkuraay bi Abu tam guddi gi day tas, buñ waxtaanee bu waxtaanee sax dañuy ñibbi, waaye sikkuraay mooy fi saaj nit ñi. Te da ngay jëli jàngkat fay ko lu bari, mu jàngale ñaari waxtu dem, ñii fanaanee sikkar ba bët set fay leen ñaari dërëm, te loolu lañ baaxoo. Kon wax dëgg Yàlla li nga def moom war nañ li ca roy de, te it baax na ci ñoom nag lool. Kon jërëjëf, ñu ngi lay njaaraamal sax ma du ñu lay siyaare bu baax. Sëñ Omar jërëjëf, kàddu yi am na solo, yërmande nga waxee, kàddu Cheikh Moussa nga waxee. Alhamdulilah, ñu ngi lay bàyyi xel baax, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax njaboot gu ndaw gii wax dëgg Yàlla ni ñu doxalee man maa bëggee woon noonu, te bi ma ko laajee soññu ma ci kenn te defalee nañ ma ko nañ ko bëggee, te loolu yaatal na jataay bi lool lool ba fii mu agsi nii ak ni mu mel yombal na ko. Ndax bu fekkonte ne kenn ku yëkkati kàddu kum neex jog sigar ba mu neex la, ni ko noonu li ci jaar nii du ci xaj, te da ngeen ci am wàll woo xam ne yéen a ko moom te kenn warul leen ko xañ, waaye na ngeen dimbale seen bopp ci ñi ngeen ko seqal, ngeen yóbbaale seen ngërëm ndax amal na leen solo. Xam nga mbokk moo yaatu ba kenn mënu koo lim, mais moroom bariwut de, moroom bariwut de. Dama am sañ-sañu wax ak yéen ndax yéenay samay mbokk. Ma am yéene ju yaatu joo xam ne ji waxee ko moo ma gën a yomb jëfee ko. Moo tax kàddu gi di jib jëmee ci boor boobu. Dama leen di wax ne toujours waxuma ak genn kilifa, rawatina kilifa gu Cheikh Moussa yar, waxuma ca kenn. Ku ci dégg sama kàddu yi tamit yaa ubbi say nopp, waaye waxuma ak yow. Loo ca dégg mu neex la nga sant Yàlla, xamal ne Yàlla moo la ko jox. Lu la ca naqadi nga xale bi tamit bu la neexee fayu, waxuma ak yow. Na ngeen xam ne li ma wax nii léegi, mbokk yaatu na lool ba kenn mënu ko lim, mais morom bëriwul, ndegam am na morom bëriwul de. Te it li ñu Yàlla warsagale ñu bëgg cee dox, dafa am lu mu laaj loo xam ne moo gën ci ñun, muy tafiidu ilaahi. Dafa laaj nit ki bañ a gis boppam wala mu yëg boppam wala mu doyloo boppam ba yaakaar ne moom la, daf koy bañ.
Daf koy bañ, te Yàlla du tawate. Xam nga bu dee man la wala muy Cheikh Moussa Touré, bu ko neexee mu dégg lu ko naqadi, xuloo ba uti ku ko xeexle. Yàlla am du def loolu, Yàlla du tawate de. Moytu lii la laay wax, moytu lii. Boo ci duggee yaa xam ne dugg nga ca. Defal lii la lay wax, boo ci duggee yaa xam ne agsi nga ca. Loolu nag utal na ko saafara, ndax wax na ne samay ñoñ maa leen di téye ci loxo, womat leen ba ñu teggi mboolem safaan yi, waaye ma jëmale leen ci mboolem lu leen di jëriñ. Loolu moo ko wax, waaye ay ñoñam da nga koy làmbale ba kere nga koy daj, mais mënoo ko garanti. Kon loolu benn la ci. Lépp lu ma yëkkati mu di kàddu jëm ci yéen, bu leen yaakaar ne xeebel la wala xaste wala cibel, déedéet. Dañoo tiim luñ mënta jeexal, te ndaw yi dañoo war a yëg ne mag ñi yóbbuwuñ dara. Loolu dañ ko war a yëg. Ndaw yi dañoo war a yëg ne mag ñi yóbbuwuñ dara. Mag ñi kenn ku ci ne dafa am foo yem, te it fa nga yem noonu ñeneen dafay dale wéy. Loolu moo mas a am, te it du dog, day wéy. Leneen la ca des nga xam ne waxtu wu ne ñu di ko junj, waaye lu bari bàyyee ko borom moo gën a yomb laaj ko wala nga jiitu ko ci. Mooy maa da nangam, maa def nangam, maa mel nangam. Loolu mën nañ ko de, maanaam nit mën na loolu, bokk na ci cër yi ko Yàlla jox, waaye yombut de. Wax ni nga mel wala feeñal li nga def yombut. Waaye nit nag léeg-léeg mu dem ba jamono boo xam ne moom kersa dana ko tënk ba nga xam ne Yàlla gëm na ne sax farata dana ko tiim mu war koo feeñal te du ko sañ ndek kersa ga. Xam nga ki lay may 1000, fekkoon nga soxla ñaar dërëm kese, kooku gis nga boo soxlawaatee ñaar dërëm sax boo sàgganee nga teggi ko ndax kersa. Te loolu léeg-léeg dafay feeñ. Gis nga Cheikh Moussa, ñun jàpp nañ ne mboolem nit Yàlla yi moo ci gën a laa biir, te loolu mooy dëgg nag. Mboolem ñi xam ñun ñu di leen adressé ci Yàlla, Cheikh Moussa moo ci gën a laa biir, mu neex a firndeel. Waaye man de mën naa wax ne, te duma waatal kenn ndax waat moom du ko jar. Nit bu waxee gëmulu ko, boo waatee du ko gëm. Du ma waatal kenn, waaye li ma xam bu ma demee bay wax moom laay wax, la ma xamut war naa ca mën a màndu. Su ma gisee lu ma naqari nag te manuma ca dara it, naqar wa day yem rek. Waaye laa biir googu nga xam ne ñëpp mën nañ ko ko seeral, nañ dolliwaat ca wet ga ne nit la koo xam ne kii martabaam boo ko doon natt doo am degré ba fu mu toll. Te du moom moo koy tënk de, moom tënku ko de. Martaba boobu moom tënkut ko. Bu waree dem béréb du moom moo ko fay yóbbu. Lam fay jëfandikoo amaana du moom moo ko koy sant. Te loolu du fa jóge. Garde route yi nekk buntu palais, ñooña néew na ñuy gis président sax, ñoom gis ko, néew na ñu di ko gis. Waaye képp ku jub palais da nga daf lay wóor ne ñoom ngay njëkk a bàyyi xel. Lañ séq ak yow duñ ci tàggu président. Moo xam jabar nga wala doom nga wala ndey nga wala baay nga, carte visite wala invitation mbaa doo dugg. Waaw, carte visite wala invitation wala doo dugg. Li ngeen di wax ne nag bu leen dugg ci garde waa ji, Garde waa ji li tax mu dangereux, garde ya fa nekk ñoom xamuñ ndey ak baay. Te loolu nit Yàlla yi, Yàlla firndeel na ci lenn ci ay kàddu. Ala inna awliyaahu laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Kon bu Yàlla ne ñooñe duñ tiit, duñu jaaxle, ndax seen ak fegu ci Yàlla la ne. Buñ ko déggee ci suñ nopp te xamuñ koy, nañ xam ne loola moo am. Ñu di ko bàyyi xel. Ndaw yi nañu bàyyi xel ci lépp lu leen di jëriñ ci seen avenir, waaye ñuy moytandiku lépp loo xam ne daf leen di gàllankoor. Loolee may junj di ko junjaan mooy ñi ngeen bokkal àddara bii, bokk gi moom ala kulli aleen ñoo bokk la Cheikh Moussa daan wax, taneetuma leen ci Yàlla. Loolu na dugg ci nopp, waaye ku ko jëfandikoo ala ko. Kenn mënu koo tere dugg ci nopp, waaye ku ko jëfandikoo da nga ala ko, ndax la lay alag alkande nag wax bu naqari dégg la, waaye mën naa laa jural ngaañ wala mu jural la tardement boo xam ne séentu la koon, te loolu du ko jar. Nañ fexe ba xam ñun ñooy kan, fexe ba xam li ñu war a def, te loolu la bëgg ci ñun. Loole buñ ko jàppee nañ ca sax te buñ ko bàyyi. Man kanam moo ma gënal gannaaw fuuf, kanam moo ma gënal gannaaw fuuf, te kanam nag moo ma jaral lu nekk. Ku ma ba ngir moom baax na, ku ma sikk ngir moom baax na, ku ma tuumaal ngir moom baax na. La ma bëgg ci kanam mooy defar ak mbaax ak jëriñ, loolu laa bëgg, te faaw nag dama koy bëgg, faaw dama koy bëgg. Lépp luy tax loolu am, loola dama caay ne, duma sax jéem ne keneen fekk ma ci, waaye man dama caay ne te bëgguma caa jóge. Gisi noonu nag mën naa wuute lool, te loolu mbindareem Yàlla la, waaye du wuute ga muy wuute du tax nag ma war caa jóge, jóge ga moo ma warul. Su defee lii ma ciy dolli nii di leen ko jox, yëg ngeen ne yëfi jàmbur laa siif di leen ko jox te seen loxo jotiwu ca. Bëgguma ci ngeen gërëm ma, waaye dama bëgg ngeen jot ci yéen li ngeen war a jot. Li ma leen jox man moo ma ko, yéen mooma leen ko, dama koo siif te it lu ma ca fekk ma jël. Jotaay bi ñi fi nekk di njabootu Cheikh Moussa ñoo ko moom. Kenn waru cee joxe kàddu wala nga ci joxe sañ-sañ te duwul ne ñoom ci seen bopp ñoom ñoo joxe seen digal wala seen accord. Loolu boo gisee biig ba tey te lu ko jiitu loolu laay waxee, siif yëfi jàmbur jox ku la neex, loolu xam nga ne risque ba ca nekk kenn xamul nu mu toll, waaye bëgg mu jëriñ leen rek a tax. Cheikh Moussa Touré mii nga xam ne kii wax na ko léegi, bu dee porte parole kër gi moom la Yàlla dogal cër boobu mu teg ko ci loxoom, te loolee jàpp naa ne ñëpp war nañ ko nangul, wala ku ko ci bëgg a wuutu it yaa ngi jéem loo dul man, ndax cër borom ko moom. Li tax ma siif nag kàddu yi, seet ka ma neex ma jox ko, jibee ma neex biig, mën naa am sax balaa suba ñu xuloo mu keneen neex ma ma jox ko ko. Waaw, mën naa am balaa suba ñu xuloo man ak jibi ma seet keneen ku ma neex ma jox ko ko. Kon loolu laa leen di firndeel ne Cheikh siif yëfi jàmbur jox ko la neex, loolu ki nga koy jox bu amee saa na fexe ba jëriñoo ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina, amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Cheikh Ibrahima, ñu ngi nuyu sa chef de quartier, ñu ngi nuyu sa imam, di nuyu seen njaboot gépp, nuyu boog Mbokki dëkk bi yëpp jaaree ko ci yow. Alhamdulilahi, ñu ngi santati Yàlla bi nga xamee ne fi ñu fanaan bés bët setee ñu fi yëpp, mbégte xol la ñu yëg suñu bopp ci rafetlu guñ xam ne suñu xel ak suñu xol rafetlu na ko liggéey bi. Te loolu ñun daf ñu amal solo. Temps dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te loo ci ñàkk mënoo ko dabati. Kon suñu jëlee suñu temps def ko ci lool, rafet na te gëm nañ ne Yàlla gërëm na ko, dañ naan alhamdulilah. Li ñu dar rek nag mooy dañu wax ne soo àndee ak sa mag, ànd ak sa rakk, nekk ci yoon ba fanaanal fekk leen ci yoon wi, sa mag mooy ut fu ngeen fanaan, sa rakk mooy lal, yow tëdd rek nga ci am. Loolu moo ñu dalal ci bisu tey bi. Suñu mag lañ àndal, mu ngi ci biir sax, moo ñu jox ndigal ñu ñëw teewal ko fi. Ubbi na biig kàddum yu gàtt waaye yu am solo, defal jataay bi ñaan. Kon utal nañu fu ñu fanaan. Suñu rakk jël léegi kàddu yi rafetal ko moom tamit, kon lalal nañu ba ñu am fu ñu tëdd. Ñun sens biñ ci am mooy tëdd rek nelaw, alhamdulilah. Suñu neexoon duñ ci yëkkati benn kàddu, waaye dañuy feeñal suñu cant. Feeñal na tuuti ci liñ fekkee ci Cheikh Moussa, ci dundam, ci kàddum, ci waxam, ci melokaanoom, moom lañ gis mu am solo nag. Te li ko waral mooy ki daggee ci kii waxal ki waral bis bi dafa daggee directement ci moom. Cheikh Ibrahima, xëy na Cheikh Moussa moom moo ci gën a mën a wax. Fekkee nañ tuuti ci tarbiyaam, waaye mën nañu wax sax ne fàttaliku ñu ko bu baax ba am luñ ci wax, comme li ma def keroog démb ga nga xam ne kooku mag nañu, waaye dañoo bokk xëttu yaruwaay. Ñu fekkee njël ma dem ci Cheikh Moussa ba sàngoo suufam, ñu mënoon ci wax. Kii nag fekkee nañ tuuti, fekkee nañ sax ñëwam ci Cheikh Moussa, waaye liñ ci mën a nettali bariwul. Alhamdulilah bi Cheikh Moussa Touré jëlee kàddu gi te wax ci tuuti, donte mënul wax lépp. Bis bi wax nañu fan la jaar, te lu am solo. Ñun soo gisee suñu tewee ci bis yi dañuy sawar, suñ amee lu ñuy wax ki ko moom dañ ciy wax, suñ ko amul dañuy am cawarte ak wu yaakaar ak yéene ku xam démbam wax ci dundam. Ndek ñaan du sax ndek ki moom bis bi, waaye ndek ndaw ñi xam ne tey ñu ngi jëm fi ñu egg jëm, fi ñu egg jaar, fi ñu egg nekk. Ndaw ñooñu ñu tax di sonn, ndaw ñi nga xam ne ñu ngi jëm fa ñu egg nekk, te foofu jaar fi ñu egg jaar rek la fay yóbbu. Kon alhamdulilah, sant nañ Yàlla ci loolu. Sama mbokk taalibe, ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di encourager. Donte nag bis moom borom lay nirool, yére bi nga sol sax yow lay nirool, ni ngay doxee lay doxee, ni nga mel lay mel, maxaane bi nga sol, dàll yi nga sol, ndax pointure bu leen baax ci yow ngay dem utti ko sol ko mu dëppoo yow, ni nga mel kem li nga mel rek na sa mbir di mel. Moo tax nit ku nekk rek na góorgóorlu ba mel ni mu war a mel, incha Allah lu mu am rek day mel ni mu bëgg mu mel. Yàlla nañu Yàlla defal loolu ba ni Yàlla bëgg ñu mel, te ñun tam noonu lañ bëgg mel te war koy mel. Yàlla nañu Yàlla jàppandal ba ñu mel ko bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Li may wax, dama am tey tuuti occasion pour profiter ci wax Lool yàgg na nekk ci ñu bari. Sama bopp laa mën a seede, waaye am na ñu bari sax ñoom dégg naa ñu wax ko te nekk na ca ñoom comme ni mu nekkee ci moom. Mooy nii jotaay bi tëddee tey ci nga xam ne ñoo saytu sikar bi. Cheikh Moussa laa ilaha illallahu la woote. Dafa wóorul ay nit di ko tudd, surtout gone yu ndaw yu xam ne bàkkaar sax nekkagul ci ñoom, ñu ñëw yëkkatiwaat kàddu li ko kàllaama baat bu xam ne nii su leen bàkkaar jubee dootul egsi, nga leen di arrêté. Dafa wóorul, ñemewuñ ko, dañ koy bàyyi xel. Loolu nag da ngeen ko war a xam, bàyyi ñu xel yéen tamit. Ah, sooy nodd ba jàkka ji fees, waxtu wi jot, nañ wàccee nodd gi, taxawal julli gi ñu julli, delluwaat ci itte yi. Loolu laa bëgg te dumaa ko bëgg, mais loolu la ëxlu bi bëgg. Maa leen wax li nag, noonu la bëgg te noonu la war a doxee. Ki ñu yaru ci kanam nga xam ne tey lii moo ko fonde, maanaam moo ko woote, moo ko sos, di Cheikh Moussa radiyallahu anhu. Lu sikar bay fa lu aal métti, lu aal rëy rëy ci ñoom, te ñooñu seen aal beneen àll la woon, ndax loxo bi leen laaloon dafa wuuteeg loxo bi laal ñeneen. Soo fekkaan seen giw sikar doone ay nit lañ. Cheikh Ibrahima Cissé na ko Yàlla yóbbu àjjana, moo kër Baabu Kumba mboo dafa toog ak sëñ Seet Jaañ ci tànt daaru ci kaw tribune ba. Di ñu ngi toog di toog di toog, boobu ñun foofu la ñu toog ba fajar, ñu dem julli ji suba, dellusiwaat ci tànt bi, ci delluwaat ci kaw tribune bi. Foofu la ñu nekk ba keroog kilifa gi yeewi. Cheikh Ibrahima Cissé dafay xool daa day seetaan sikar bi di ko déglu, seetaan sikar kat yi di leen déglu, seetaan sikar di leen déglu, ba saag mu ne ko: seet ñii ndax nit lañ. Seet Jaañ ne ko bu ñu nit tamit de defuñu yëf nit. Te booba génération bi mu lay wax boobu sax ñoom ñu ci bari nekkatuñ ci géewu sikar bi. Ku mel ni Serigne sax nag booba donte sax mu ngi woon ci këram, waaye daanaka ci këram la doon fanaan ak ñenn ci ñoom. Ñooñu soo fekkoon seen géewu sikar ci xaal bi, ci fasaa gi, ci baat bu xam ne ni ko, ndax kooku mu da doon corriger comme ni Cheikh Moussa Touré def léegi, daf ko wax, ma ne ko très bien, dafa laaj corriger. Jàngalekat damay wax ne bul bàyyi sa élève ci ay fautes yu muy def ngir kersa, ngir nangam, ngir nangam. Keroog bisu examen nga koy daane. Ma dinay bàyyi xel ci yarekat yi. Kersa ak leneen bu mu tax mukk nga seetaan sa njaboot ci muy dox ci wan anam woo xam ne bu yeggee du ko neex, du la neex. Nii nga defee la ko sa sëriñ daan defee ba noppi tegaat ko ci yoon woo xam ne su ca jaaree rek dina sant Cheikh Moussa Touré. Looluy ànd sëriñ ak taalibe. Cheikh Moussa bu ñu masaa yëkkati air bu xam ne nii dëppoowul ak pays Yàlla bi, automatiquement bu dee mu ngi ci biir sax day yónnee. Maa la wax lii, bu dee mu ngi ci biir kër gi daa yónnee ci tànt bi ñu changé air bi. Bëgguloon sax di sikar di ci dugal yenn yi. Kooku nag damaa bëgg ñim yar suñuy wax ñu déglu, te buñ dégloo ñu jëfee ji ko. Maa ngi bëgg a xaabaabal te Yàlla xam na ne tuuti ci lii rek laa bëggoon a leeral. Lott naa ci joxe ci ndigal, waaye maa ngi sukkandiku ci sama lottu di leen ñaan ngeen defal ñu ko ni ñu ko bëggee. Mooy su kilifa yi nekk ci biir kër gi ni suñu ama jotlee léegi ziar bi xalifa bi war a dem ziar ji Touba, ne ku ko dégg jotal ko kooku mën a jotal. Lii may wax tamit lii laa ci bëgg, ku ko dégg ñu yéen ñi koy dégg fexe leen ñëpp jot ci fii ak feneen ak feneen ak feneen la ci yam. Su kilifa yi nekk ci biir nga nekk fii di sikar di sikar di sikar di sikar ba kilifa yi génn toog, waxtaankat yi toog, Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ñu tëral sikar bi, joxe kàddu yi, ñu waxtaan ne li ngeen doon tudd. Laa ilaha illallahu aw tur la mu xam ne jëmm lay joxoñ. Yow mi taxaw di tur bi ngay tëdd, ki ñu woo pour mu waxtaan jëmm ja la ñu bëgg a tegtal. Am na ñu xam ne nii seen sikar macha Allah, waaye boole na ana jëmmi Yàlla ji ñu réer. Kon sikar dëgg la moom la, waaye dëgg-dëgg fi mu ñu jëmee nag lañ jëm. Te fi mu ñu jëmee ñan ñoo ñu fa yóbbu mooy ñii waxtaan ñuy dégg. Moo tax it am na solo, parce que nit ki nga xam ne dafa bëgg coupe, sélectionneur bi bëgg coupe, warul seet ñi ko neex ci équipe bi, dafa war a seet ñiy gañe mu classé leen. Ku koy def rek dana yomb nga am coupe. Ku seet nag ñi la neex rek nga leen di classé, léegi tey sax ñu dàq la. Kon am na solo tamit nag suñuy waxtaan, suñu demee ba egg ci waxtaan, ñu seet ñu xam ne dëgg-dëgg suñu waxee ñu dégg, ñu jox leen kàddu yi ñu waxtaanee ko. Dégg ngeen yoon lay waxal da xale yi. Soo gisee sa Ibrahima dañ koy yee tey, su ma neexee ma ne moo mag ci njaboot gi, su ma neexee ma ne ñi mag la, bokk na ci mag ci njaboot, bokk na ci ñi mag ci njaboot gi. Foog naa lu ma ci wax rek dëgg lay doon. Te moom mu ñëw tànn ndaw ñi def leen partenaire, dafa am ku ko yee. Gis nga lim tànn moom la benn, moom la waa ji tànnoon. Cheikh Moussa moo woote, waaye ndaw ñi la laajoon. Am na ko fi wax léegi, am na ñu ko fi wax sax di ko baamtu. Jox leen man, mag ñi lab nañ, nañ ma jox ndaw ñi, mais emut ci woon ma defar leen. Mag ñi lab nañ ne waaye nañ ma jox ndaw ñi ma defar leen ba ñu jekk, ma jébbal leen seeni waajur, seeni mbokk. Te ndaw démb yi magi tey ci waaru Cheikh Moussa bi, xam nga su ngeen amee xel am gis, xam ne loolu leen Cheikh Moussa defal. Kon Cheikh Ibrahima dafa yeew, macha Allah. Soo ñëwee nag ci tool njaatige bi, moo bay gerte, bay suna, bay mboq, bay leneen, bay leneen, te nga am seetlu yow surga bi, di nga xam njaatige bi bari nay tool, bari nay gàncax, waaye di nga xam ban gàncax la ci gën a bëgg, ban la ci gën a fonk, nga fonkale ko. Soo ko fonkalee rek moom dina dem ba nemmeeku la. Kon Cheikh Ibrahima dafa ñëw ci toolu waa ji, xam waa ji gàncax gi mu gën a bëgg, fa tabaarakallaa, gi mu gën a fonk, gi mu gën a yaakaar, gi mu gën a yaakaar ëllëgam, moom mu ñëw mooy ci ne moo leen moom ak yow. Baaraka, yal nañu wàll ci bëgg xale yi, yal nañu wàll ci dénk xale yi lu leen di jëriñ, yal nañu wàll ci sàmm xale yi, Yàlla buñ leen jay, Yàlla buñ leen sànq, bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.